Lépp lu ñu taxawal te gisuñu rek du suñu sago, ndax fi lañ dëkk, donte la tooguñu fi, ñu ngi toog feneen, loolu la Yàlla dogal, waaye fii la ñu dëkk. Kon lépp luñ taxawal rek ñoo ko war a bokk. Kon ñu ngi ndokkeel waa dëkk bi yëpp, di sant conférencier bi fi doon conférence koon, wax na waxtaan mu am solo ci jikko yi, ci ni nit ñi war a dëkkee. Waxtaan wa rafet na, am na solo lool. Yàlla nañ ko dégg taman ko jëriñoo. Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoom la Alxuraan di wax ne: lazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Bokk ci ñi nga xam ne buñ déggee wax, danañ jël ci wax ji la ci gën a rafet, ñu jëriñoo ko. Wallaahi, li mu wax, buñ ko déggee ci jëriñoo ko, ñun ñëpp danañu jëriñ, ndax li mu wax kenn ku nekk laal na la. Li Yàlla digle yëpp ci ñu jullit war a mel, digle na ko. Li Yàlla tere yëpp ci loo xam ne jullit daf ko war a moytu, tere na ko. Te loolu nag mooy jikko jullit. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax ñu tànt tànt bii, Yàlla tagewu ko dara lu dul jikko ju rafet. Yàlla neew na ko: innaka la ala xuluqin azim, yow yaa gën a kawe ñëpp jikko, yaa gën a rafet ñëpp jikko. Alquran waxaat ko feneen na ko: walaw kunta fazzan xalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Yow Muhammad, su fekkoon fa nga nekk koo xam ne ku soxor nga, ku xiis xool nga, kon saxaaba yi la war a nii duñ la war a mukk, ndax kon nit ñi fañ lay daw. Waaye nag fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, ci nooy gi nga nooy ak lewet gi nga lewet ak yërmande ji nga am ak xol bu rafet bi nga am, moom nga nooyalee xoli saxaaba yi bañ mën a nekk ci sa ron wër la, nga def ci ñoom li nga def ci ñoom. Kon su ko defee rek ñu fexe rafetal jikko yi, rafetal làmmiñ yi, rafetal wax yi. Alquran wax nañu ne: wa quulu linnaasi husnan, da leen wax ci nit ñi lu rafet, da leen waxal nit ñi lu rafet. Liggéey bu rafet bi, ci tànt bu rafet bi, ci bis bi nga xam ne bisu jullit yépp la, ndax bu ñuy wax diina lislaam, jullee tax, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: as-salaatu imaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad hadama diin. Bu ñuy wax diina lislaam, jullee tax, te julli ci guddi tey bii la wàccoon. Kon ku taxawal lu mel nii ngir màggal guddi gi ñu koy tuddee Kazu Rajab, wax dëgg Yàlla, jar ngay sant, jar ngay gërëm. Ñi ngay sant mag ñi nga xam ne ñoo ko taxawoon ba mu agsi fii, gone yi ñëw jël ko ci seen loxo di ko taxawee. Ndaw yooyu ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Ba may ñëw démb, man kenn rek maa ñëwoon, wante Yàlla dogal na suma doom ñëw na ci ngoon si, ndax moom man doon ñëw démb. Tey dafa xëy jàngi ba wàcc, door a gont ñëw. Yéex naa agsi lool, sonn na ci itam. Moom ngeen gis nii mu toog mooy Cheikh Ahmad Tidiane Mbaye. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Imaam Mame Gor, ñu ngi laa ndokkeel, di ndokkeel maire bu baax, di wax na rek: Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Jamagaajo ak li ko wër, mbokki Saalum, mbokki Nganda, ñëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, nuyoo bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole ñun ñëpp, ñu ko ñaanalaat, mooy jàmm ak yërmande ak barke, moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw buñ leen nuyoo, sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, jiital ci nuyoo bi imaam ratib, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla delloo ko ci sagoom ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ay naibam, di nuyu borom dëkk bi, di nuyu maire bi, di nuyu kilifa yi fa nekk yëpp, imaam ci dëkk bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, da leen siyaara. Di nuyu suñuy bokk yëpp, da leen siyaare. Di ndokkeel waa dëkk bi yëpp ci gàmmu gi.
فإنني وساكني واحمني ونتبع وزامني واحمني متعنا دون الخطيئة يا خير يا
أدم ودادي وأرزاقي ومغفراتي إلى لقائك يا خير يا
أدم ودادي وأرزاقي ومغفراتي إلى لقائك يا خير يا
الرفعت يا راعي ودينا خير البريات يا خير يا.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل وصحبه يا خير يا.
وما ترى الخلق وهدات يا لقول ودك يا واجد يا.
فأنهم مقية في البريا صلاتي بفيل وجكايا واجد يا.
والدي ربي ساوسد وذاكرات وجدة النبي واجد يا.
واغنني يا جواد غير مفتقر إلى البرية يا واجد يا.
أنا فقير وإن أوتيت ميسورة أنت رجائي يا واجد يا.
أنا فقير وإن أوتيت ميسورة أنت رجائي يا واجد يا.
فيا غني حميد ليلتنا وعافنا ربي يا واجد يا.
فررت يا ربي من فقر ومن حرام، فررت يا ربي من حرام، فررت يا ربي من ودفني، فررت يا ربي من حلال، فررت يا ربي من بسيط، فررت يا ربي من حلال، فررت يا ربي من حلال، فررت يا ربي من ولم فررت يا ربي من.
فقر ومن فقر ومن فقر ومن فقر ومن فقر ومن فقر ومن فقر ومن